Bonsoir chers amis internautes Dakar Live, ñu ngi leen ñuy ziar, di am mbégte saa su nekk jàkkaarloo ak yéen écran Dakar Live TV bi nga xam ne bu ngeen di seetaan da ngeen di am mbégte, waaye di am cawarte bëgg seetaan li nga xam ne moo nekk écran. Donc gars yi, seen émission waxtaanee ko nag à cette heure ci bu ngeen ko gisee di ngeen xaw a jaaxle trop, waaye ñun lépp ci loo xam ne rek pour dimbale doomi aadama yi, waaye lépp loo xam ne dañ koy def pour waxtaanee ko rek, ñun noonu lañ koy defee. Moo tax seen émission waxtaanee ko tey dañoo daw ñëw fi nga xam ne mooy kër Ouzin Keita. Amaana mun nañ ne 3 heures du matin moo jot à cette heure ci, waaye nag jàmm la, waaye tamit du jàmm benn côté. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo, su ko defee ñu waxtaan maak moom. Ouzin, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk turam santam, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu mag andaw, di nuyu di ñaanal sama yaay nekk suuf si, yàlla suuf ay seen kaw, di ñaanal ñëpp, di woo waa Sénégal, di nuyu ñëpp, di nuyu samay soppe, di nuyu ñoo xam ne bëgg na Ouzin Keita, doo xam ne ñi nga xam ne Ouzin Keita nañ kaa bëgg te Yàlla tax. Maa ngi leen nuyu, di woo mag andaw, di nuyu ñëpp.
Macha Allah.
Bàyyiwuma kenn.
Macha Allah. Ouzin, ginnaaw bi nga nuyoo ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi ak ñi lay bàyyi xel, métti na ci xar kanam ma fekk la nga mel nii, lan moo waral lii?
Def lu baax ba ndogal fekk la si. Xam nga doomu aadama boo nekkee artiste, nan ne artiste da ngay yaatu.
Da nga yaatu waay.
Artiste da ngay bëgg doomu aadama. Artiste da ngay bëgg nit. Da ngay fekk nit nekk si torof torof nga Nga dimbale ko te Yàlla tax.
dimbale ko.
Du dara, te Yàlla tax, te Yàlla tax. Tey jii nit di nga dimbale nit te Yàlla tax ba ndogal fekk la fa. Tey jii li ma dal tey jii sama kër la ma dalee. Du ma si fen, du ma si tricher, du ma ne dama agressé àll bi. Nit laa hébergé sama kër mu nekk si torof torof. Bu nekk si torof torof njëkk naa nekk, njëkk naa moom njëkk na nekk sama kër.
Njëkk na nekk sa kër.
Sama benn doom bu naan Uus maa njaw moo ko fi indi woon. Ma Uus nekk si benn ñu jote maa moom. Ndax moo yoon sama compte Instagram, moo yoon sama yëpp. Ma xam ne carrément ki mun nekk maa moom, ma teg ko. Moom tam ki ma def lii tam, bu ma waxee turam sax dama koy may bës. Ndax tey ji ma bës ma ko tax a jóg, bës la bëgg su xol bi, bës la bëgg moom, bës dana ko lu ne si àdduna. Benn bës la mos a am si àddunaam, muy ba mu ne journaliste da ngay mën a fen, da ngay mën a dóor tam tama personne ko ba bës la mos a am si àddunaam.
Waa ji nga personne ci interview ba moo la def lii.
Waaw, moo def lii, bës ta bëggoon.
Ok, léegi Aca aca aca.
Lépp. Lépp sant Yàlla. Mu ñu jotoon maam moom ba ma dàkkoon ko sama kii, ndax ba ni ku ñëw di yàq doomu aadama, di yàq artiste, artiste ni ku ñëw di yàq ay artiste, bu subaa nga ne artiste bi wax ko wax artiste bi wax ju ñaaw, suba nga ne artiste bi wax ju ñaaw, suba nga ne artiste bi ñaaw. Kon boobaa man dinaa ragal naan na carrément, man dinaa la carrément dinaa la daw. Ndax ku yóbbu mooy indi.
Mooy ku yóbbu mooy indi sa.
Waaw, ku yóbbu mooy indi. Ku ñëw di yàq la benn artiste, bu yàggee bu génnee du yàq sama dara.
Day yàq sa der waay.
Waaw, ndax bu nekkoon day yàq si lu am wante sos man ba ñu ko ma waxal de. Waaw, bu ma sol fii. Waaw, moom nag ba mu ñëwee, ñëw nañu jote si suba gi, maa ngi toog man hélas noo toog ak Prince. Sama doom di lay seesi. Muy Prince. Prince na ñëw, Prince sama kanam ki dafa nekk si tolof tolof. Man ko kii na mu génn sama kër. Ndax temps pas ñëwoon na si kër gi, saa bu ñëwee dama koy dàq. Saa bu ñëwee dama koy bu ñëwee dafa am problème, moom ay yaayam dafa jotee seen waa kër, moom saa bi lay fanaan affaire yooyu. Man ne ko nag naa la dimbale. Te tam góor da ngay góorgóorlu. Ndax tey jii nit mën naa may lépp, wante yow tam yaay mottali. Man ko boo liggéey, Yàlla dina la jàppale, Yàlla dina la suturaal. Nga liggéey, nga gëm sa bopp. Man ko lu tax nga bàyyi animation bi ngay def? Mënuma wax daal affaire yooyu. Man ko yëpp détail la. Bu ñëwee ma jëndee lekk, ñëpp laay jëndee lekk. Damay ñëw guddi gi fekk mu toog, damay jënd, damay ñëw, ma neexoon sama xaalis. Ma neexoon sama appartement ma jël dimbal doomu aadama, ma neexoon ma jël sama appartement bi, wut sama studio, wut sama benn néeg, kenn dama xamal. Def ko comme ñeneen. Wante bugg sagal doomu aadama, bugg suta doomu aadama, ndax Yàlla suñu ba mayow dafa aale. Moo tax ma def ko, du neexal kenn, dof lu bon wala ñàkk fayda. Ndax damay dëkk samay nawle. Sama dëkkandoo fu koñ ma dëkk, samay dëkkandoo mën na maa seedal nice. Dox ma fi ñàkk fayda wala ma fi ñàkk fayda. Dox ma si dara détail.
Loolu leer na, mais nga dalal ko sa biir kër, mu dem ñëwaat, nga bañoon, waaye am lu tax nga dalal ko.
Nga am lu tax Waaw.
am yërmande ci moom. Far ndog bi fekk la ci. Est-ce que mën nga ñëw expliquer lan moo waral ndog bi yéen ñaar ba ngeen jàppante mu jam la?
Nan doon xuloo suba gi. Nan togg di du xuloo sax, nan toog détail. Hélas ñu indi benn détail, ñu kaf di reetaan, moom mu gis boppam loolu.
Ok.
Man ko yow, man ko yow, man ko yow du ma la nëbb de, man ko yow, man ko moo xamee dara sama rab mus laa ñeme.
Nga ne ko diw sama rab.
Mus laa ñeme. Bakk Seydina Ahmed, lii laa ko wax. Sama rab mus laa ñeme. Na ko ba mu naan ndax xam nga dama ragaloon la. Da nga daa ñëw di indi di wax Ay wax jàmbul boo toogee wax nit ki wax nangam. De demee dinaa ragal, dinaa ne kat kii mu ngi wax yàq.
Moytu ko quoi waay.
Waaw.
Comme que artiste nga.
Waaw. Est-ce que comprends nga?
Comprendre naa bu baax.
Waaw. Ba mu ñëwee si man si guddi gi, ma dégg ñoom mu ngi doon dóor sama doom ji.
Ah, dafa njëkk a dóor sa doom ji, Prince xaw ma.
Waaw, moo Prince neen dafa nay bëre te nag saju nay bëre. Sa dama naa ne bàyyi leen bëre bi, keroog da ko doon dóor. Indi ay détails affaire yooyu. Mun a Prince dama bëgg Ouzin Keita nga dem, man nga man Ouzin ko war a jàpp ma wala nga jàpp Ouzin.
Ah, loolu la ko wax.
Waaw. Prince woo Daba Aziza, Aziza woo ma. Fi ma Amadou Ouzin Keita, Prince ñu ko man ko ma dem ba may demee suuf, fekk naa ko mu ngi màndi, fekk naa ko mu ngi nekk mën ko boo xam ne mënu ma kaa songu xeex.
Ah, Anton ak sagom.
Waaw. Ma ne ko ma waxtaan ak moom, ma ne ko lu tax, man ko comprendre nga lu tax nga def lii? Mu ne ma waa ko Ouzin yow laan xaar daan ma tey su bu subaa dina am benn bës naan Pawlish Mbaye ne Pawlish Mbaye defagul dara, man maa ngi si Pawlish Mbaye wax benn mot bu garaaw, moo boo xam ne ma comprendre ma daal. Kon tey jii kii dafa programmé woon pour gaañ ma.
Lu mu waaj la quoi.
Waaw. mu bëree man Waaw, mu bëree man.
Parce que bu tuddee Pawlish ak yooyu, lu mu waaj la daal.
Ba mu bëree man, après si la bëree man bëgg maa daanaan. Ma banque ma comprendre nga.
Waaw, yow xam nga yow sew diis nga, da nga dëgg.
Waaw, ma xëcc ma bëgg maa sànni. Ma dëggal sam benn tànk bi.
Fàqi ko.
Fàq ko, mu def ma daanal ko. Lépp ma ne ko dangaa sonn, tëddal. Dugg sama néeg dëgg ba muy tëdd sama néeg la.
Boobu àndut ak sagom.
Waaw, mu tëdd sama néeg la di simeeku. Fu ma jëlee sama yére di simeeku laat mu naanoo sama kaw. Ba may naan ma ngi Song la sama biir néeg.
rek song la sa biir néeg.
Fekk maa ngi dégg ba muy ñëw, maa ngi dégg Souleymane. Naan ko Souleymane sama benn boy fekk ñoo ne ko ñoo àndoon. Su nañ tasoon Almadies, comprends nga? Ma jógee woon Zigo. Souleymane naan ko bu ko jam, man a yaakaar kii amul fit pour jam ma.
Waaw, yow jàppoon nga ne ay foo la.
Waaw, yaakaar naa woon sax man yaakaar naa moom mun ma du ma so bu ma songoon tey mun naa kii sama bopp. Si sa gis sama kii di naaj. Mu gisaat si kii naaj, dama gis sama bopp, fekk sama néeg amoon na benn biteel. Ma toj biteel ban tam yan ko ko.
Mais moom daf la jam jamati la si sa loxo yeeg sa kaw ŋaam yeeg tout ça.
Waaw, jamate ma. Da jam bi lu mu préparé la.
Lu mu préparé la. Daf ko togg ba mu ñor, ñëw sa kër.
Waaw.
Fekk ne mu ngi am lu mu dencoon d'après yow, comme ni nga ko waxee. Donte yéen ñaar njëkkoon ngeen nekk, mais après mu génnaat, mu ñëwaat, nga dalal ko sa biir kër, mu fekk la ba sa biir nekk, toj benn affaire, jam la, yàq sa yaram yëpp yëpp. Pour que ñuy seetaan rek, lii dëgg la, nekkul lu xam ne dañ ko monté. Man mii en tant que journaliste ñëw kër Ouzin, nekk journaliste animateur, man du ma nekk ci lu dox loo xam ne ñàkk fayda la. Loo xam ne yëpp yëpp ay gaañu gaañu la, te kitaabu naa ko aussi tamit, nekkul loo xam ne ku monté la. Damay bëgg rek, sénégalais yi dañoo bëgg preuve pour ñu comprendre ne Ouzin Keita nekkul daf ko def ay deal pour wax. Dafa gaañu, su ngeen bu ñu ko tepp parce que dañ ko ñaw, looloo tax, mais gaañu gaañu yu métti la, comme que moom dafa xees ak yooyu. Léegi Ouzin, coow li am na, jot ngeen xeex, moom mu jam la, fekk la sa biir kër, jam la jami métti nii, donte nag histoire moom mënul ñàkk ci ñaari nit. Léegi yow loo bëgg a def?
Man yoon mu ngi def liggéey.
Da nga porter plainte?
Waaw, def certificat médical. Du ma bàyyi mu si amutoo loolu, ndax tey jii nit du la fekk sa kër. Tey premier bu nekkee gaañ naa ko moom tam. Bu nekkee gaañ naa ko moom tam. Bu defee certificat médical moom fekk sama biir kër. Ndax man daw ma këram, xaw ma këram. Mu xaax ay da xaw ma këram. Mel woon naa ko de, sama daf nangu ko de. Waaw, amoon na benn yërmande si moom te Yàlla tax. Du affaire dara na mu xaa ay dara. Da saa buy wax si muy wax. Daam Ouzin Keita fekk fu ma mën a yàq. Nee na ma fu ma mën a yàq toog yàq ma. Nee man fu ma mën a toog yàq la moom mun maa toog foofu pour défendre Pour défendre sama bopp.
ko. Kon moom daf la bëgg a wax ne pare naa pour yàq la te yow mënoo défendre sa bopp quoi.
Waaw, loolu la wax. Da man xam naa nit mu maa yàq. Mun nga ma wax lu la saf, wax lu la neex. Man taxul.
Daf la tëkku quoi.
Damaa tëkku. Damaa tëkku si yàq, tëkku ma si baatin.
Kon jug na bu yow da nga bëgg a wax kon ci ñaari côté yëpp. Ci côté mystique, ci leneen ak
Da xam naa waaw, da xam naa am lu nekk si biir. Ndax ki ma bokkal koñ bi ñëpp bëgg ma, nawloo ma, am fu ma teg. Kooku si biir wax mu ngi ma cabaxal si biir wax. Da kooku saa bu may wax naa am na ku nekk sa kër. Kon si biir wax ñoom leen programme seen biir.
Dil la seen biir ak ñoom ñooñu quoi. Am na
lu xam ma dafa Ouzin Keita benn gàllankoor. Yàq na Ouzin Keita, yàq bi jàllul. Wax na Ouzin Keita, wax ñaa jaxase ko Sénégalais yi jàllul. Nga ne xaama ki Ouzin Keita.
Mooy sa nawla bi quoi.
Waaw, loolu du ma wax turam. Ndax man damaa toog naa si àdduna. Man Ouzin dootuma wax turam.
Dootuma ko wax turam. Ndax mbaam bu wekk nga wekk da nga mel ni moom.
Mel ni moom.
Waaw.
Léegi ndog am na, lépp am na, nee nga da ngay dem si yoon, am nga droit dem ci yoon.
Dem naa si yoon pare.
Waaw, dem nga si yoon ba pare, mais man su ma ñe sañoon tamit dañuy ñaan njekk rek ngeen waxtaanee ko dans l'amiable, comme que ki nga joteel da nga doon def lu baax, far ndog am ci yéen ñaar ngeen jotee, te nee nga àndutoon ak sagoom, te nit bu àndutoon ak sagoom ay temps mun na def jéeya, moom mu ñëwaat ngeen toog waxtaan mu jeex, àdduna amul solo.
Yàlla tere man dox.
Léegi moom dafa jot plainte bi nga ko plainte?
Jotu ko, ndax kenn xamul fu mu nekk instant nii.
Waaw, xam nga loolu tamit dafa métti.
Oui, man kenn xamul fu mu nekk da instant nii, xam lu ma métti. Man lu tax man ma baax. Da sëju lu ma métti laay gis.
Ah, mais tamit comme que yow aussi artiste nga, te lii dañ ciy profité wala jàllale message boobu si yow. Boo nekkee artiste tamit.
Xool sama fii.
Gars yi rési jëlal leen ma fi pour gars yi xam ne rek ne.
Gis ngeen fii.
Dafa gaañu, gis nga verre la la jam.
Xaw ma verre, xaw ma lu mu doon man.
Donc gis ngeen, parce que yaramam dafa xees aussi, bu ci dara tegoo day kii. Mais tamit benn côté rek balaa ñoo dem ci beneen wàllaaga, mooy que ne il faut aussi yow artiste bi nga xam yaay kan, xam sa valeur, xam fi ngay fréquenté, xam ñan ak ñan ak ñan war a ma uyu si. Donte artiste ñëpp ko war a fréquenté, mais nag da nga war a am limite ak nit ñi, ndax boo demee ba nit ñi di la bàyyi xel ne kii kat woykat la, kii kat artiste la, ah, bokkoo ki nga xam ne aussi tamit fu ko neex mu dem.
Li nga wax dëgg la. Xam nga yenn saa yi da nga nekk artiste, xam nga loolu. Damaa nekkoon kër famille. Damaa nekk Dama nekk kër famille, kër yaatal.
Kër yaatal quoi.
Dama daan tëdd si nit ñëw, ma tëdd suuf, bàyyi la si kaw. Ma mos a yaat si côté boobu. Man affaire kër dama daj fu métti yow. Pape ni nga gisee ne Pape ne tëdd na, fanaan naa si mbedd mi, fanaan naa si ay mairie parcelle. Tëdd naa fu ne si àdduna, damaa daj. Daan toog man, tëdd naa man ak sama yaay, ñoo bokk benn dal, ak sama ñaar magu jigéen, ak samay rakk. Ak samay jalbaat. Damaa daj fu métti, damaa dund lu métti.
Xëyoo rek doon li nga doon daal.
Xëy ma tey ma doon, damaa am sama àdduna. Tey dama artiste yoo xam ne ànd nit, bu ñu ànd nit lekk ba suur soog a jox ñeneen ñu lekk. Non, non, man damay jox nit mu lekk sax ma xañ sama bopp.
Dëgg la.
Man tey jii man neexoon tey jii ma jël sama benn kii.
Néeg.
Néeg wala sama benn néeg a saal. Ndax dama am sama matériel, comprends nga? Nekk fa waaye damay dimbali doomu aadama, c'est que ni ngay dimbali ne la tëg bët. Xaw ma iñaan, xaw ma lan la.
Waaw, mais Yow tout le temps boo dimbalee doomi aadama fii lay mujjee, parce que sàcc nañ fi sa Wave ay millions, jël fi sa alal, sàcc fi sa compte bancaire, yooyu noonu yëpp information yi jaar na fi. Bi ci gën a garaaw nag mooy mosoo am défaite, mais bi yoon da nga am défaite parce que dañ laa dóor jam la, te mu nekk na loo xam ne neexul kenn tamit. Léegi tamit lan ngay dénk sénégalais? Parce que tamit dama bëgg gars yi xam ne Ouzin Keita seen Ouzin Keita la, te Sénégal dañ koy bàyyi xel, te yàgg naa bégal doomi aadama yi ci musique comédie bi muy def. Donc gars yi dañ cee war a jàppale, parce que ak mbas mi moom dëkk bi daa toj, mais ñi nga xam ne dañuy jàppale Ouzin, lii war naa tax tamit ñu jàppale Ouzin ci feebaram bi nga xam ne Acca, acca, acca.
Di kontaan. Menace tout le monde démb ñëw na fi.
Menace tout le monde waaye.
Démb ñëw na fi ànd ak Papis Aar bi. Ñëw nañu démb, ñoo ànd hôpital sami, ndax démb dama commencé woon Waaw, démb dama commencé woon piqué crise.
Ah, ñoo la jëloon en charge démb.
Ñoom ñaw bu ma waa kee ñaw dafa métti woon tam, yenn garab piqué daf ma ko woon.
Naan nga ay garabu tétanos.
Waaw, démb laa def tétanos, ndax damaa commencé woon dana piqué crise. Sama bopp di métti, jàpp sama yaram, mun xamut fu may nekk. Menace ñëw na démb ànd ak Papis, ñoo ma yóbbu hôpital kii ma. Boo demee waa sami na ma doon ñaw. Waa kii ñoo ma ñaw hôpital bi nekk côté kii.
Félix Senghor fii.
Waaw, fii sax ñoo ma doon ñaw. Saa bu ñëwee kii bi dagg.
Boobu dagg-dagg affaire bi métti woon ko.
Waaw, affaire bi métti woon, deret ji bëri. Deret dafa bëri, ma xam ne ma mos a bëri deret. Comprends nga? Di sant Yàlla baax a baax. Lépp ay gàllankoor.
Xanaa vinto bi ngay naan la.
Waaw, ah.
Waaw, vinto bi ngay naan la, deret gi moom da nga mos a bëri deret.
Waaw.
Vinto bisaab bi quoi.
Waaw.
Léegi tamit sénégalais il faut ñu jàpp si Ouzin, il faut nga woo say nit ñu baax ñu dimbala ci, parce que tamit artiste bi amul lu ay nitam.
De dafa ni damay sant Yàlla, fan dama bëri coow. Fan yi dama naan tey Yàlla suñu boobu ma dogal loolu. Ndax tey ji da ngay dimbali nit sax. Da ngay dimbali, comprends nga, da ngay dimbali nit sax.
Nga mujjee am ci gàcce.
Nga gàcce. Ndax tey ji dëgg la, sama kër dina def fi fréquenté, non, non, fi ñu fréquenté ñu ma xam démb. Da ngay fréquenté nit, da lay fréquenté nit kooku buy ñëw danaa kan kaama ànd ak kaama àndal nangam.
Waaw, ñu jëm waxtaan ak Ouzin
Man waaw, man yenn saa damay ñëw te toroxal nit sa par exemple sama doom daa ma damay ruus. Ouzin bàyyi toroxal nit ñi, man ko du ma toroxal nit ñi, ndax sa jur dama nit ku sama rab ñemewul la damay xam Waaw, ndax tey ji sama kër fii ñu ngi fréquenté ba xam dana sama bu may def dara ma def ma lu ñàkk fay ba noonu def dara, man sama biir néeg foo fekk man may sangu wala may solu damay tëju.
Parce que kuy dem mooy yóbbu, ah, mooy indi mooy yóbbu.
Man damaa ñemee tëju, damaa ñemee tëju. Kenn dong laay wax presque kaa génn may kaa génn ma laa. Man damaa ñemee tëju sama biir néeg, ñëpp fay dugg ndax sama néeg privé la.
Mooy c'est parce que moom dafa ñëw, mosul dugg sa néeg, mais dugg na fa jam la, comme ni nga ko waxee say njëlbéen wax. Léegi nag Ouzin, expliquer nga problème bi ni mu demee. Yaa ngi ci yoon, porté nga plainte, yoon a ngi def liggéeyam, donte moom nekku fi. D'après li nga wax, mbir mi ba mu ko yëgee dafa seey ci mbooy mbooy mi, mais amaana li yëpp mënoon na bañ a am, mais nag nañ ko lijjanti après, waxtaanee ko ñun.
Lépp pexe noonu la.
Pexe yow daal da nga jàpp ne complot bi ñu la def la. Waaw, comme
ndax wax na ma wax ju ñaaw.
Waaw, daf la junj quoi.
Waaw, damaa junj, damaa junj.
Kon da nga jàpp ne dañ ko yónnee.
Ñëwaat tam mu ñëwaat. Dañ kaa yónnee.
Dañ kaa yónnee. Waaw, léegi mbokk yi, yéen a ko déggandoo, Ouzin Keita dañ ko du ma ne dañ ko agressé parce que xeex la am, ku ñëw këram mu dalal ko, ñu waxtaan ci ay jotee, mu jotee ak doomu Ouzin Keita. Ouzin wax ak moom na ko bàyyi lii ci ni ko Ouzin expliqué. Après ñu yëngantu seen dënn yi dal, kooku àndutu nag sagom, mu jël jam jam Ouzin, moo tax Ouzin kanamam gi yàqu ak loxoom yi. Waaye Ouzin moom tamit jot na fay, waaye jàpp leen ne Ouzin gulet dama koy tooñ tuuti ndax sama waay la, mu ngi am defet, maa ngi soog a gis defetam, waaye tamit dañ koy ñaanal mu tane parce que métti na ci xol tamit.
Waaw, loo bett mën la.
Waaw.
Xam nga loo bett mën la.
Loo bett mën la.
Bañ ko songo ma mag gañe, ndax man mos maa gis, mos ngeen gis góor gu ma nokk.
Waaw, mais yaa maa ngi soo gis sa defet moom nga. Waaw, gis naa nga yëkkati fi ay mbër, gis naa nga dóor fi nit mu daw, mais bii moom xam naa ne muus beeg kii bi dafa réeroon moo tax. Mais bon, lu ñuy ñaanal mooy nga am tane parce que tane
De xam naa samay soppee, samay fans.
Waaw, surtout ça.
Waaw, samay fans, ku ma war damaa feebar, maa ngi soog a dëgg. Tey sama portable bi fan yii passé.
Dañoo sàccal sa téléphone.
Waaw, na sàcc sama portable, sàcc sama portable ñaar yoon ci benn Waaw.
temps yi la dal moom temps yi tamit. Te a dem géej.
Lépp mën naa nekk.
Ay sàcc nañ sa ñaari yoon iPhone 12 xaw ma. Ay, mais Yàlla bu Yàlla di neexal mbir yi noonu lay demee.
Waaw, de fan yi dama coow du may topp.
Luy waaj a neex la rek.
Waaw, Yàlla man xam naa.
Mais gën a moytu rek.
Lépp sant Yàlla, gën naa moytu, gën naa méfewu. Ndax tey ji sëju dama naan ku bëgg ak la fa nga ñeme kaani.
Waaye c'est vrai.
Ndax bu méttee nga daw. Bu Doo ko mos a fekkee.
Mais na nga xam ban kaani ngay jël tamit.
Nga xam ko waaye ni dafa lëndëm. Moo tax def lu baax. Dëgg la, baax na, waa amatu solo.
Waaw, loolu la gars yi di wax ne réew mi de def lu baax amatu fi solo.
Amatu fi solo. Da ngay def, da nga may lu baax mu xalam la. Da ngay def ni lu baax mu fay lu bon. Loolu gën a sant Yàlla baax a baax. Maa ngi jaale kilifa diine yi.
Waaw, ñu fi génn
ñu fi génn àdduna, maa ngi leen Waaw, Xalifa Laayeen bi.
Canaba bi.
Maa ngi jaale Thiaw Laay, maa ngi jaale sëñ Bas. Maa ngi jaale Ebisini. Maa ngi jaale Fa Thiaw Laay. Maa ngi jaale Baye Ablaye, maa ngi jaale ñëpp. Maa ngi jaale Laayeen ñëpp, di jaale Thiaw Laay. Di jaale ñëpp, di wax yenn suuf ay seen kaw nga yéex a fayante.
Wax na ko. Ouzin, wax ji am na solo, ñi nga jaale ñooñu ñëpp, waaye wax nga sa wax bu am solo nag, mooy que ne nee nga complot la, doo tudd turu ki nga xam ne sax moom nga bëgg a wax. Bon, xam nañ Ouzin kan la fi nekkal di am coow temps yëpp, xam nañ ko, moo Pawlish Mbaye ñoo doon coow, mais amaana nee nga waa ji dafa wax benn wax boo xam ne daf la cax, te cax boobu dafa am fu mu jëm. Maanaam yow sa xel dafa daw direct ki nga xam ne moo nekk sa naataango bi noonu xulool ak yooyu noonu. Donc gars yi, gis ngeen Ouzin li ko dal, expliqué na nag. Waaye tamit li ñuy ñaan mooy ñi nga xam ne ay nitam yu baax lañ, ñi nga xam ne Ouzin dañ ko bëgg, te Ouzin da leen ñu bëggal tout le temps, rawatina sénégalais yi ak sénégalaises yi. Ku ci am lu baax aussi, boo ko mënee dimbale rek nga dimbale ko te Yàlla tax, parce que tamit nekkul loo xam ne ku monté la. Wallahi azim, ma waataat, wallahi azim, nekkul ku monté la. Man doxuma ci lenn ñàkk fayda. Bu gaañu wutoon du ma toog fi di taal caméra à cette heure ci, presque 3 heures du matin di ko jël. Dafa gaañu, soxla ndimbal, waaye di doon expliquer problème, parce que coow li bëri na, Ouzin moo tooñ wala tooñul. Ci biir këram la ko waa ji fekk, wax na turam. Mun naa ne suñu mbokk la sax si benn ci liggéey bi, ci métier bi, parce que mu yoroon na fi micro ay jamono, nekkoon ci benn chaîne YouTube. Donc erreur la peut-être seen ñoom ñaar, waaye jàmm moo gën ay. Donte nag def na plainte, lu ñuy ñaan mooy jàmm amaat, waaye Ouzin delluwaat ci wërgu yaramam, commencé waat ay activité am, ndax artiste mu moomul soox sooxee, ndax dafa war a fay location, dundam, dimbale ay mbokkam. Donc Ouzin, lu ñu lay ñaan rek mooy Yàlla may la tane, way la wërgu yaram, ba nga munaat nekkaat say activité. Képp ku ko bëgg a dimbale rek, mun nga contacter Ouzin Keita, su ko defee ngeen waxtaan ak moom, ngeen dimbale ko ci li nga xam ne mooy feebaram bi, parce que 2 fan wala 3 fan mi ngi daw di dem ci hôpital yi bëree bëri, mujjee clinique la mujjee, te clinique ñëpp xam nañ ne dafa seer, te jamono juñ toll mbas mi la, te poste yëpp dafa dëgër fu mu ne nii. Donte nag dafa dëgër, waaye tamit nañ ko dimbale, yàgg nañoo bégal. Ouzin, ñu ngi lay ñaanal nga tane, Yàlla yëkkati la, fëgg sa bopp, waaye yow tamit nga moytu, xam ne artiste dafa war a am limite, xam kan lay composer.
Kuñ la présenté rek, bul dugg ci moom automatiquement. Da ngaa baax trop, te sa baax boobu aussi moo lay dugg ci yëpp. Yow dara war la dal. Ah, sama bambara bi Keita, Keita, xaw ma nan lañ lay taggee noonu, mais yow sama waay nga. Yow moom yéene wuñ la lii yëpp, parce que tamit suñu waay nga, te tamit jàmm rek la ñuy seq ba koroog yow ala yoomi diina. Waaye tamit dafa wax lu am solo, mooy dañuy jaale suñu ñaari xalif yi fi génnee, parce que loolu laa war a na ubbee. Waaye nag wax dafay tax souvent nga wax te doo bàyyi xel. Ñu ngi jaale xalifa Laayeen yi fi jógee, waaye di jaale xalifa Canaba yi, di ko jaale umma islamique bi yëpp. Ouzin, yàlla na la Yàlla may wér gi yaram. Mbokk yi, seen émission waxtaan la woon fii ci Dakar Live TV. Ouzin wuyul, ndeysaan Ouzin, xol bi moo fees.
Mass instant toll nii mëntuma wax sax.
Ndeysaan.
Ndax yenn saa yi xam man.
Xol mi sori.
Waaw, sama xel nekk feneen. Sama yaay dafa mu sax benn wax avant may génn àdduna. Na ma: Ouzin Keita, àdduna neex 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 ba nga mës a xàdde. Non Ouzin, bu mu mutee nga daw. Bu neex da ko mës a fekkee. Ouzin, gën a sant Yàlla baax a baax.
Ndeysaan.
Saa boo yeewoo, julli ñaari làkk. Saa booy tëdd, julli ñaari làkk. De li ma sikk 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 yëpp, li ma sikk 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 yëpp, damay julli, damay woor. Sama si jaay da ngi ne.
Macha Allah.
Am loo xam dama koy def ndax dafa am lu Yàlla santaan, dama koy def. Man jullit laa, de doomu diine laa, doomu lislaam laa. Fii ñëpp am sikk sikk. Fii ñëpp am sikk sikk sikk. Fii ñëpp am sikk sikk.
Doomu aadama motul sax.
Waaw. Sama yaay dafa wax benn wax bu am solo. Nee na ma: Ouzin, bu méttee nga daw, bu neex doo ko mës a fekkee.
Dëgg la.
Bu nekkee xol ay yërmande, ay jàppale doomu aadama, xam xol yërmande day feeñ ci doomu aadama. Nit du ne damaa baax, da damaa baax naan ay mbokkam yaa ko wax, dëkkandoo yaa ko wax. Ñi ma dëkkal fii Yoff yàggu, dama fi un an rek koñ bii de. Waa nawaloon na ma, xam nan ma. Ñi ma luwe sax xam nañ koy Ouzin Keita. Xam nan ma sa jur nan ma comprendre mooy loolu daal.
Ndeysaan. Gulet ma gis Ouzin Keita xolam fees, ñu toog ñun ñaar muy jooy, c'est triste. Métti na ci xol. Li ñaan olof lu naan li fecc ci xol wane ca bët ga, loolu la Ouzin wane nii. Waaye dañ ñaan ko na gëm Yàlla te xam ne àdduna amul solo, ndokk ku nekk lay dal, waaye lii day jeexaat, tax yàgg ngaa bégal Sénégalais, nga faju tane, waaye say nit yu baax ñëw dimbale ak jàmm. Ami internet Dakar Live, seen émission waxtaanee ko la woon fii ci Dakar Live TV. Ñu am lu ñu doon leeral ci ndog bi dal Ouzin Keita mi nga xam ne yàgg naa bégal Sénégalais yi ci musique comédie bi muy def. Expliqué na nag fee, gis ngeen li mu wax. Donc mu ngi noonu, di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV. À la présentation, c'était Paco, l'homme de Kaolack Nangaan, xale bi nga xam ne bu jàkkaarloog yéen def lu baax, wax lu baax. Lépp loo xam ne wax naa ko ci loo xam ne safaan la, ngeen jéggal ma. Lépp loo xam ne lu baax la, jàppale ne suñu borom la. Ñu ngi leen ñu jox dox daje nag ba beneen yoon, di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.